Diine may ko, éthique sax may ko, waxutuma ak diine. Donc looloo andi suñu teewaay, parce que lii déjà bu fekkee ne football la wala lamb la, nit yi fees fa del, nit yi dem, mais lu mel ni nga xam ne askan lay yàq, loolu yaakaar naa kenn waru ci, ñëpp dañ fa war a teew. Loolu mooy andi sama teewaay bi. Waaw, di ñaawlu aussi, di ñaawlu te di ñaan aussi les députés, lancer un appel aux députés. Li nga xam ne moo fi ne, nañuy voter loi bi. Ñun loolu la ñu bëgg, askan bi loolu la ñu bëgg. Ñu ngi dem ci ay législatives nag, on les met en garde. Képp koo xam ne taxaw parewul pour taxaw loolu, danañ la xeex, danañ la kii ci gox boo mën a nekk nag. Loolu mooy message bi.
Waaw, li fi sama teewaay mooy li ñëpp di bañ rek, góor jigéen ñi ñu bëgg ñu criminaliser ko. Loolu laa bëgg ñu def ko, looloo ma fi indi, loolu moo fi sama teewaay. Bëgg li ci ñëpp bëgg rek laa ci bëgg, nañ ko criminaliser. Bu ñu ko deful, député yi fi nekk ñu bañ ko, nu folli leen, fal ñeneen comme nooy fale. Li nu bëgg, ku ko nangul nan la folli fal ñeneen. Nit du la ëpp, doo ko fa teg ba pare. Li nga bëgg moom muy defal boppam, li mu bëggal boppam mu di ko defal boppam, yow li nga bëgg du la ko defal. Buñ ko nangu, nañ leen folli rek, fal def fal ñeneen ñoo xam ne daañu defal li ñu bëgg. Loolu rek la, looloo ma fi indi, waaw.
Tey ban message ngay lancé jeunesse su Sénégal? Ban message ngay lancé?
Sénégal bépp nañu àndandoo, képp ku amul carte na nga ko wuti. Bu wote jotee, la nga bëgg ka ko nanguwul nga folli ko, fal keneen. Loolu laay dénk su Sénégal bépp.
Ci tënku gi ñu tënku ci lislaam, ci àndandoo sàmm jikko yi, ci woote bi rek bi nga xam ne waa ànd sàmm jikko yi woote nañ ko, ci ñu jël sëñ bi Mbuub, macha Allah, Mokhtar Mbuub, imam Mokhtar Mbuub ak ñi mu àndal ñëpp, nga xam ne dañuy sàmm jikko yu tedd yi, te mooy jikko yu lislaam yi nga xam ne moom la ñuy xàmmee képp ku di jullit, te mooy jikko ju rafet, macha Allah. Ñu ñëw fii tey nag ngir xeex jikko ju ñaaw ju bon ji nga xam ne wax nañ ne ñaawte féetewu ko kaw. Ataatuna faaxisata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, mooy da ngeen ni indi ñaawte foo xam ne kenn jiitu wu leen ko, ku leen ko njëkk a def ci kaw suuf. Kon nag fitna jooju moom la ñuy moytandiku, moom la ñuy moytandiku suñu askan, di ko moytandiku suñu bopp, di ci aar suñu njaboot itam, ndax gëm nañ nit ñi ñii, macha Allah, mën naa am mucc nañ ci def ko, waaye nag am nañ ak njaboot gu war a ñëw ëllëg. Am ñaan nañ Yàlla ami sët, ñaan nañ Yàlla am ay doom yoo xam ne danañ tënku ci lislaam, te buñ ci gaaw rek fitna ji bu jëmee mën na leen a laawaale, ndax al fitnatu naimatun laana Allahu man ayxasaha. Waaye Alxuraan waxoon ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, mootu leen fitna joo xam ne bu jógee du yem ci yéen képp, waaye dana laawaale képp ko mën a doon. Kon moo tax ñu ñëw ngir sowe réew mi, sowe lislaam, sowe suñu bopp, sowe suñu njaboot. Loolu moo ñu fi tax a teew tey. Ñu jóge nag Touba ngir ñëw assister bis bi, teewe ko, incha Allah.
Tey gis nañu ne que loi bi assemblée la war a jaar. Tey ban kaddu ngay dénk li ñi nga xam ne ñooy député yi?
Waaw, jërëjëf. Député yi ñoom ñoo xëyuñu rek dem assemblée nationale, dañ leen a wóolu, teg leen ci suñu kanam. Addul amaanati ila ahliha la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, te alladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi. Ñooñu suñu borom daf leen rëbb. Mooy ñi ñu wóolu ñun, jox leen suñu kàddu, teg leen ci benn barab ngir ñu jotal ñu suñu kàddu, tawatal ñu suñu jàmbat, fajal ñu suñu soxla. Ñooñee loi bi ci ñoo seen loxo la war a jaar, ci seen loxo lay jaar. Kon ñoom nañ xam ne ñun lañ fa nekkal, ñoo leen fa teg. Li gën ci ñoom mooy la tax ñu teg leen fa, ñu xamoon ko bu baax a baax, te mooy ñu nekkal ñu fa. Te ñu xam ne liñ leen di ñaan mooy lii fitna la joo xam ne ñoom ñoo ñu mucc ñu ci, ñu leen mucc ñu ci. Te itam nag buñ sàgganee ba loi bi jàllut assemblée nationale, ba lii ñuy xeex sottiwut, ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy suñu diggante ak ñoom, waaye part de responsabilité bu rëy seen digg seen njaboot ëllëg, part de responsabilité bu rëy seen diggante ak l'islam, part de responsabilité bu rëy boo xam ne ëllëg danañ ko lay suñu kanam suñu borom. Kon ñoo ngi leen di ñaan ñu delloo si waat seenum xel te xam ne fee ñu nekk saxuñu fa, dañ fay jóge ëllëg, seeni morom danañ fa toog, te buñ fa toogee amaana lii ñu doon bañ ñoom danañ ko nangul. Kon nag méewa ñu teel cee rafet ñoom bala ñu cee ñaaw. Loolu rek lañ leen di ñaan, ñu delloo seenum xel te xam ne l'islam moo ñu boole, l'islam dañ tënku, dañ leen a wóoloon ba teg leen fa. Kon lii ñu bëgg nañ xam ne moo tax ñu teg leen fa, nañ ci taxaw kem lu ñu man. Lu ko may mën nañoo jaar ci weneen yoon, te bu boobaa du baax ci ñoom, waaye tamit du baax ci ñi ci des.